Dameel yi ni nga ko waxee daf ci am ñu ñëw ñëwaat, am ñoo xamante ni bii Majaxeer duñ ko limaale, waaye ñi nga xamante ni bii ay jëmm lañu ñu toog nooy dameel daal. Dafa amit ñoo xamante ni bii ci Amari Ngoone Sobel la ñuy tàmbalee ni mooy dameel, te loolu njuumte la. Baayam moo njëkk a doon dameel di Déthié Fo Ndiogou, doonte 6 fan la ko doon. Kon Amari Ngoone Sobel mooy ñaareel, ñetteel bi di Masamba Tàkko, ñeenteel bi ma Xureeja Kuli, juróomeel bi Biram Manga, juróom-benneel bi di Daaw Demba, juróom-ñaareel bi di Maajoor Fatim Gollañ, juróom-ñetteel bi Biram Yaasin Buubu, juróom-ñeenteel bi Dëccu Maram, fukkeel bi Mafaali, fukkeel bi ak benn ma Xureeja Joojo Faal, 12 Majaxeer Faal. Majaxeer mi ne daa am ñooñ duñ ko limaale ndax daanaka toogul ay waxtu la toog. Fukkeel bi ak ñett di Biram Benn Coloor, fukkeel bi ak ñeent dee Calaw Basin, fukkeel bi ak juróom Lat Sukaabe Ngoone Jeey, fukkeel bi ak juróom benn Maysa Tend Wejji, 17 Maysa Biige, 18 Maawo Mbàcco Fall, 19 Biram Kornumbe Fall, ñaar fukkeel bi Maajoor Yaasin Isa, ñaar fukkeel bi ak benn ma Koddu Kumba Jaaruy, ñaar fukkeel bi ak ñaar Biram Fatim Pend Fall, ñaar fukkeel bi ak ñett Amari Ngoone Ndeela Fall, ñaar fukkeel bi ak ñeent Birama Fatma Fall, ñaar fukkeel bi ak juróom Maysa Tend Joor, 26 Birama Ngoone Latir Fall ñu bokk ak Lat Joor Ndey, ñaar fukkeel bi ak juróom ñaar baayam ma Koddu Fall, 28 ma jooju dégét, 29 Lat Joor Ngoone Latiir, 30 Samba Yaaya, 31 Samba Law ba Xureeja Mbóoj. Loolu mooy dammeel yi Kajoor yi. Lim yi nag ci bari, maanaam comme loolu nga wax, ñii dem dellusiwaat, damay bañ a guddal, dañ leen di limaale moo tax.